Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba, 6 fan ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mooy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fan yi ñu nekk. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn bis bu ëpp li sunu Boroom di goreel ab jaam ci sawara ci bisub Arafa. Sunu Boroom dina leen jege, di leen puukarewu ci ñoom ci kanamu malaaka yi, di wax naan: gaa ñi de bëgguñu lu dul sama njëggal ak sama ngërëm. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa min yawmin akthara min an yutiqa allahu fihi abdan min annaar min yawmi Arafa, wa innahu la yadnu suma yubaahi bihimul malaa'ika fa yaqulu: ma arada haula. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 31 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 39 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.